Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa Sëriñ Sayer Mbaye, yàlla na fi yàgg lool te wér ak njaboot yépp. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom. Yàlla mi am jàmm tey may jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu Yàlla boole. Barke Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye.
Xanaa dañu sant Yàlla, ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant Maam Cheikh Mbaye Kabir, di am mbégte bu baax nag, wax dëgg Yàlla, ndax liggéey la bu yombul, waaye yomb na ndax ki ñuy liggéeyal moo ñu dooleel. Yombul ndax lu toll ni kër Maam Cheikh ñuy taxawal liggéeyu jumaa ji, bëgg seen ñaq dem ci loolu rek, defe naa ni dafa nekk tawféex, ndax tey ki la boole ci liggéeyu jumaa, kooku defe naa ni bëggal na la yiw. Wax dëgg Yàlla dañ ñoo woo.
Amuñu lu dul Maam Cheikh, kontaan ci lool. Mu nekk loo xamante ni mën naa ni lu kër Maam Cheikh ñun bayloo wuñu, defloo wuñu dara. Kon boog bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu am ndimbal lii, ndimbalu Yàlla la, ndimbalu Yàlla laa koy jàppe, ndimbalu Yàlla la, muy du lu ñu xeeb lool, macha Allah. Amuñu dul Maam Cheikh, Maam Cheikh ëpp lool.
Jëf yi am ci ngoon gii nii.
Jëf yi am ci ngoon gi nii.
Diggante soxna yi.
Ci diggante soxna yi.
Nekk loo xamante ni si.
Mu nekk loo xamante ne.
Sedd xol la.
Lu sedd xol la.
Soxna Khoudia Gueye.
Soxna Khoudia Gueye.
Yow ak njaboot gi nga àndal.
Yaag njaboot gi nga àndal.
Liggéeyal Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye.
Di liggéeyal Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye.
Liggéey boo xamante ni si.
Liggéey boo xamante ne si.
Pas-pas moo ko lal.
Pas-pas moo ko lal.
Liggéey boo xamante ni si.
Liggéey boo xamante ne si.
Cofeel moo ko lal.
Cofeel moo ko lal.
Liggéey boo xamante ni si.
Liggéey boo xamante ne si.
Yéene moo ko lal.
Yéene moo ko lal.
Liggéey boo xamante ni si.
Liggéey boo xamante ne si.
Feeñal fi nga féete.
Feeñal fi nga féete.
Te fi mu féete.
Te fi nu féete.
Du fenn fu dul Maam Cheikh.
Du fenn fu dul Maam Cheikh.
Moo ko lal.
Moo ko lal.
Ñu liggéeyu kër Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye, ndax ñun dañoo nekk ay jigéen ne ci kër gi, amuñu lu dul fii, bëgguñu lu dul fii nag. Kon bu ñu fondee liggéey bu mel nii, ñu boole ñu ci, ñu dañoo bëgg ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi. Fekk na sax ñu ngi jàpp ci liggéey bi, ñu jël sunu alal ak sunu ñaq di ko dajale ñun jigéen ñi, ñu jigéen ñu jàmbaare, jigéen ñu am taalibe, jigéen ñu am pastéef, macha Allah. Li ma naan leen, ku leen laaj laaj sax doo leen ko def, ñoom ñoo ko yëkkati di la ko jox, ñu koy dajale le dis bu ne. Li waral nag dajaloo bi, suñu sang su baax si ñoo ñu ko sant, ñu so kontaan ci lool, am ci mbégte bu baax a baax, di ñu ko sant bu baax, di leen ñaanal fu mu toll, ndax lu mel nii ku la ci dugal suba soo xëyee rek teg sa ñaar tànk ci suuf rek war nga koo ñaanal mu gudd fan te wér, ndax amoo fayam, ndax néegu suñu borom ñu dugal la ci biir nga jël saw ñaq di ko ci def, kooku ki la ko def loo amoo loo koy fayee ci àddina dul di ko ñaanal.
Loolu wax dëgg Yàlla tawfeex la, yombul nag, ndax xëy na ku ne xam ne laaj xaalis jafe na, waaye jigéen ñi ñu ko àndal ñëpp dañ leen di sant, parce que amul kenn kuñ ci laaj nga indi ci nga wane ci ak nuñ koy waxee daal, maanaam ñàkk ko fulaal. Wax dëgg Yàlla ñëpp ñi ñuy laaj dañu koy jox ci anam bu jàppandi. Waaw, am na ñoo xam ne sax wax dëgg Yàlla duñ leen sax laaj, weer bu deewee ñoom ñoo ñëw indi seen xaalis.
Muy fay gu amul ab, ndax ñun damaa jëlale liggéey ci néegu Yàlla bi rek, waaye ñun ki ñu am muy Maam Cheikh Mbaye amul fenn, ñun dong ñoo ko am, ndax Maam Cheikh Mbaye lu nu soxla mu fajal ñu ko, lu nu bëgg mu defal ñu ko. Ku ci jàq boo Maam Cheikh Mbaye suñ borom saafara ko ci kàttanu Yàlla ak baax barke Maam Cheikh Mbaye Kabir. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di dollee cant, di ñaaxaat suñu bopp, di ñaax suñu mbokki jigéen ñi, lépp loo xamante ne si rek doon nañ ko def ñu koy yokk, ndax liggéey bi yamul tey. Ëtt bu mel nii, kër gu mel nii dafa am entretien. Entretien boobu nag dañ ko teg ci suñuy loxo, gën ñu ko pousser, ñu koy continuer di ko liggéey.
Yow.
Kon yow.
Ak soxna yi nga àndal.
Ak soxna yi nga àndal.
Ni nga waxee léegi.
Comme ni nga waxee léegi.
Histoire mbooloo mi ngeen di dox.
Histoire mbooloo mi ngeen di dox.
Ba tey jii nii.
Ba tey jii nii.
Xiwu leen.
Toqiwu leen.
Tàyyiwu leen.
Tayyiwu leen.
Toogu leen.
Toogu leen.
Wàññeekuwu leen.
Waññeeku wu leen.
Lii ngeen jëf.
Ndax lii ngeen jëf.
Toqi.
Ku toqi.
Du ko jëf.
Du ko jëf.
Lii ngeen jëf.
Lii ngeen jëf.
Ku tàyyeel.
Ku tàyyeel.
Du ko jëf.
Du ko jëf.
Lii ngeen jëf.
Lii ngeen jëf.
Ku bugg sëriñam.
Ku bëggul sëriñam.
Du ko jëf.
Du ko jëf.
Yéen seen jëf ji.
Kon yéen seen jëf ji.
Lu làmboo.
Li mu làmboo.
Daa bëri lool.
Dafa bari lool.
Waaye nag jaadu na.
Waaye nag jaadu na.
Lislaam.
Ndax lislaam.
Ba muy wax.
Ba muy wax.
Ne innal muslimina.
Ba mu ne innal muslimina.
Wal muslimaat la ci teg.
Wal muslimaat la ca teg.
Wal muminina.
Wal muminina.
Wal muminaat.
Wal muminaati.
Ba aaya ba jeex.
Ba aaya ba jeex.
Kon day tegtale na rek.
Kon loolu day tegtal ne rek.
Jigéen.
Jigéen.
Man na.
Mën na.
Lu ëpp.
Lu ëpp.
Bu xew-xew jotee.
Bu xew-xew jotee.
Mu dem sa waañ wa rek.
Mu dem ca waañ wa rek.
Bu ñibbi jotee.
Bu ñibbi jotee.
Mu ñibbiwaat.
Mu ñibbiwaat.
Jigéen.
Jigéen.
Man na.
Mën na.
Lu ëpp loolu.
Lu ëpp loolu.
Ñu koy continuer di ko liggéey. Lépp lu waay am weer bu dee nga joxe ko, sasuñu kenn dara, dara lañ sasu kenn. Lu waay joxe baax na, ñu dajale ko denc suñu kees, di ko dajale di ko dajale ba luñ ci soxla rek dañuy dem yëkkati dem jëndi, wala ñu yëkkati tekki loxo sëñ bi comme tey lañ def. Luñ ci bëgg a def ñu def ko ci. Fu ñu woor ñu wuyu leen fa, pare nañ bu yàgg taxaw di leen xaar. Ñoom lu ñu bëgg tey ba ëllëg suba ba ngoon jot rek fekk si na leen ci, ndax ñun ñoom rek lañu déglu. Ñu liggéey luñ leen ci suñu àdduna lu dul kër maam Cheikh Mbaye.
Cheikh Youssoufa Mbaye moo fondement, Baye Sayer Mbaye àggale. Loolu doon tawfeex bu nga xamante ni day am lu bari njeexit bu bari lu ñuy def ci ñun, ndax ñun ku ñu xam-xam ñu ko Cheikh Youssoufa Mbaye. Kon kooku bu tegee fondement tey ñu xëy sëñ Sayer Mbaye rakkam di ñu toll ci ñu koy ubbi, ñun dañuy sant Yàlla ci fekk gi ñu fekkee tàmbali gi ak xëy na jeexital ba tax ñu naan tey ñuy ubbi. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di santaat bu baax suñu sëriñ Cheikh Al Kabir. Amuñu fayam, amuñu fay, amuñu maam Cheikh, amuñu fayu maam Cheikh. Li ñuy faral di wax rek nag, ñun lu ñu mënta am kër Cheikh bugguñu, wuti wuñu leneen feneen, soxla wuñu leneen ni kenn, jëggaane wuñu leneen fenn. Lépp li ci biir kër gi doy nañu. Ñun Ahmadou Kabir kese la ñu bëgg, maam Cheikh kese lañ doy la.
Kon yéen dafa mel ne.
Kon yéen dafa mel ne.
Seen mbooloo mi.
Seen mbooloo mi.
Mbooloom jàngale la.
Mbooloom jàngale la.
Yéen a ngi jàngale ne.
Yéen a ngi jàngale ne.
Jigéen.
Jigéen.
Bu nekkee taalibe.
Bu nekkee taalibe.
War naa mën a jàpp.
War naa mën a jàpp.
Ci liggéeyu sëriñam.
Ci liggéeyu sëriñam.
Jigéen.
Jigéen.
Bu nekkee jigéen.
Bu nekkee jigéen.
Am na fu mu war a mën a féete.
Am na fu mu war a mën a féete.
Ci liggéeyu sëriñam.
Ci liggéeyu sëriñam.
Yéen nag war a ngeen.
Yéen nag wane ngeen ko.
Daje bii ñu dajee indi suñu àddee ji jox ko sëriñ bii, mu am ci kontaante lool, am ci mbégte lool, xolam bi sedd guy. Kenn ku ne sa xol bi Yàlla na sedd noonu ci barke maam Cheikh Mbaye. Lu ci waaye ñàkk Yàlla na ko suñu borom bi ful. Kontaan nañ lool, am nañ mbégte lool, macha Allah.
Kon bépp jigéen bu nga xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, parce que ñaq demagul ci lii, ngalawaay bu mu la raw balay liggéey bi jeex nga ñëw indi sa ñaq ñu mottali liggéey bi, ndax ëllëg bu ñuy fay ci kanamu maam Cheikh Ahmadul Kabir ñun ñëpp ñu bokk jëw. Kon bépp jigéen bu nga xam ne ñu ngi ñuy dégg bokkagoo ci lii, ñu ngi lay ñaan nga ñëw ànd koog ñun ngir ñu mën a àndandoo liggéeyal maam Cheikh Mbaye Kabir.
At bi mooy ñetteelu at biñ koy def. Waaw, ñetteelu at bi tombeek ci ouverture jàkka ji. Sant bu baax a baax, Yàlla may ñu sëriñ bu baax bu oyof mënti doon mu déranger wu ñëw, macha Allah, kontaan nañ bu baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi.
Bureau bi fi mu toll nii soxna Khoudia Gueye moo nekk ci bopp bi, man maay trésorière bi leen ci xaalis bi. Ñu ànd ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ñoom ñooy collecté xaalis bi. Bu weer dee ñoom ñooy dem ci nit ñi, ku ci nekk ñu laaj la xaalis. Le 10 bu la ñu daje indi. Képp ku nga xamante ne bëgg na ci bokk, bu jokkoo soxna Khoudia Gueye wala mu jokkoo ak man wala mu jokkoo kenn koo xam ne mu ngi ci bureau bi rek, incha allahu rabbi am nañu groupe bu yaatu bu nga xamante ne dinañ ci dugal ñëpp, lépp luñ ciy def ak lépp luñ ciy wax dinañ ko ci àndandoo incha allah.
Sëriñ nag.
Sëriñ nag.
Liggéey bu mu mën a woote.
Liggéey bu mën a woote.
Baax na.
Baax na.
Waaye man xawma si.
Waaye nee na moom xamu ci.
Liggéey boo xamante Kilifa diine.
Ci liggéey boo xamante ne si. Kilifa diine.
Dana ko woote.
Dana ko woote.
Bu ëpp njariñ.
Bu ëpp njariñ.
Luy dëgëral lislaam.
Luy dëgëral lislaam.
Comme day waaj a guddi.
Gannaaw day waaj a guddi.
Ñu tàllal loxo.
Ñu tàllal loxo yi.
Sëriñ bi ñaan.
Sëñ bi ñaan.
وسبحانك اللهم يا من بحمده Yusabbihu kulla shay'in wal barru wal ra'du lakal arshi wal kursi wal.